Formation bi, soo xoolee du début à la fin, ñun ñoo koy exécuter parce que 3FPT moo koy financé, mais cabinet MSI moo exécuté avec sunu formatrice yi.
Mën nañu xam formation bi ban jeexital lay am ci femmes yi ko def?
Bon, formation bi, soo xoolee li ci état bi jublu mooy dafa bëgg jigéen ñi ak ndaw ñi surtout am liggéey. Suñ leen formé ci chaîne des valeurs yi, maanaam loo xam te ne fi lañ ko bàyyi, war koo dund fii, ñu transformé ko, war koo mën a conserver sans pour autant mu yàqu, war koo mën a def jaay, war koo mën a exporter tamit. Loolu liggéey la, je pense.
Formation boo xamante ne transformation fruits et légumes la. Ci loolu dañoo basé ci lépp li nga xamante ne fii lañ koy bayee te dafa naturel, amul benn produit chimique.
Yan produit ngeen fi def?
Fii defar nañ fi différents produits, defar nañ fi ay sirop, defar nañ fi ay coco yoo xam ne coco ananas, coco gingembre, coco orange. En plus defar nañ fi sirop buy, bisaab bu weex, bu xonk. Defar nañ fi daal sirop yu bëri. En plus defar nañ fi macédoine, defar nañ tomate, defar nañ tomate concentré, defar nañ conserve de tomate.
Dañuy def cabinet MSI day def fruits et légumes, day def céréales locales, day def pâtisserie, day def micro jardinage, ainsi de suite, savonnerie, yëpp da koy def. Mais en fonction de ñoom formation yi ñuy demandé, ñoom lañ leen offrir. Suñ demandé woon céréales locales, su MSI mën na ñëw defal leen céréales locales. Financé la, indi la matériel, indi la formatrice, formé la pendant 5 jours. Ñu bañ a bàyyi, bañ a dem ci formation bi kese. Après formation bi, war nañoo mën a continuer di liggéey, di jaay, parce que loolu mooy objectif bi.
Parce que man personnellement dama def formation marketing et stratégie ba am sama licence. Donc sama kër laa toogoon, def ma dara. À travers formation bi dinaa ci mën a pratiquer. Su ma demee, li ma jàng ni ma mun cee def ay activités et tout, mën kaa reprendre di ko jaay, am sama kii personnel.
Te mënoo jël nit ñi benn bu nekk, nit ku nekk, jigéen ju nekk nga jox ko alal ne ko demal liggéey, du xam lan lay liggéey. Pour man, financement dafa war a jaar ci formation. Buñ la formé ba pare, ba nga jàng sa métier ba mën ko, yaak ñi nga àndal di ko jàng, ku leen jox financement, liggéey bi day continuer, liggéey bi day continuer. Na am na yu bari yu xam ne nga am ko léegi ci marché bi dafa yomb, te mën nañ ko conserver ba mu am at, ñu koy utiliser, ñu ñàkk ko te duñ ko ñàkk. Jigéen ñi nekk ay jàmbaar, di ay jigéen ñu xam ne gëmuñu dara lu dul seen bopp, gëmuñu dara lu dul liggéey. Ñu fexe ba ñun am sunu formation, jox leen ko, former leen, fas yéene leen accompagner, fexe leen jox leen ay financement, ñu liggéey liggéey bu mucc ayib, muy entreprise bu xam ne dañ ko gën a bëgg gën a yaatal ci Médina bi yëpp. Loolu moo tax ñu def ko.
Ginnaaw bi ñu waxee affaire formation.
Ginnaaw bu ñu waxee formation.
Parce que bu ñu waxee formation.
Bu ñu waxee nag formation.
Njëriñ la moo tax ñuy wax.
Mu ne ah mbokk yi, njëriñ lee tax ñuy wax de.
Jeexital ba moo tax ñuy
Mu ne nag njeexital bee tax ñuy wax.
Boo defee formation ba pare.
Boo defee formation nag ba noppi.
Ah, la question bi ñuy posé.
Mu ne question bi ñuy posé.
Et après?
Et après?
Bu la joxee formation.
Bu ñu la defalee formation.
Ba pare jox la nga dem.
Jox la nag lijaasa nga dem.
Ban njëriñ la am?
Mu ne ban njëriñ la am?
Foofu la question yi war.
Ah, nee na foofu la question bi war a tàmbalee.
Bi njëkk.
Nee na bi njëkk.
Mooy organisation.
Mooy organisation.
Ah, ñun suñu projet bi ñu amoon Médina.
Mu ne projet bi ñu amoon Médina.
Junjoon nañ ko.
Dañ koo junjoon.
Ne li ñu bëggoon.
Li ñu bëggoon.
Mooy jigéen ñi.
Mooy jigéen ñi.
Mooy xale yi.
Mooy ndaw ñi.
Di constitué wu.
Di nag regroupé wu.
En entreprise.
En entreprise nag.
Parce que li ma gëm mooy.
Moom Cheikh Ba, li nga xam ne moom la gëm.
Mbooloo.
Mbooloo.
Mënuñu séddoo.
Mënuñoo séddoo.
Ay problème dong lay indi.
Ay jafe-jafe rek lay indi.
Seen projet.
Mais projet.
Boole ko 50 personnes.
Boole ko 50 nit.
Amul njëriñ.
Amul nit.
Ay problème dong lay.
Ay problème rek lay indi.
Projet bi mënul génnee alal boo xam ne.
Projet mënul génne alal boo xam ne.
Ñëpp mën nañ ko séddoo.
Ñëpp mën nañ koo séddoo.
Mën nañ ci yaakaar.
Ñëpp mën nañ cee yaakaar.
Suturlu.
Suturu.
Tabax si kër.
Tabax ci kër.
Ci soxna.
Ut ci soxna.
Ci oto.
Ut ci oto.
Te nit loolu lay wut.
Te nag nit loolu lay wut.
Nit ku ne.
Nit ku ne.
Li nga bëgg mooy.
Li nga bëgg mooy.
Defar kër.
Defar kër.
Am sa njaboot.
Am sa njaboot.
Am sa oto.
Am sa oto.
Di mën a tukki.
Dimbale tukki.
Di dem umra.
Dem umra.
Di dem Paris.
Di dem Paris.
Mais ku bëggul loolu?
Ku bëggul loolu ba tàccu leen loolu waaye nag waaye ah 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 oui, mais.
Di def liggéey yoo xam ne.
Def liggéey yoo xam ne.
Da nga siy fortaatu.
Da nga ciy fortaatu.
Kenn bugg.
Kenn bëggul loolu.
Moo tax ay am na projet yoo xam ne.
Am na projet yoo xam ne.
Buy regrouper femmes yu bëree bëri.
Buy regrouper ndaw jigéen ñu bëree bëri.
Donte baax na.
Donte baax na.
Man dama jàpp ni.
Moom de dafa jàpp ne.
Am na ay ñu war a gëstu.
Am na nuñ ko war a gëstuwaatee.
Baax, man ñaar laa waxoon.
Mu ne ñaar la waxoon ci projet am.
Bu njëkk bi mooy.
Mu ne bu njëkk bi mooy.
Jigéen ñi.
Jigéen ñi.
Ki nga xam day def sandwich.
Ki nga xam ne day liggéey sandwich.
Ki nga xam day def jus.
Kii def jus.
Waay waay, mën nañu bokk.
Ñoom ñaar mën na ñoo lëkkaloo de.
Def seen entreprise.
Def nag seen entreprise.
Ñambaas si benn élève boo xam.
Ñambaas ci benn élève boo xam ne.
Def na marketing.
Def na marketing.
Ñambaas si benn élève boo xam ne.
Ñambaas ci élève boo xam ne.
Def na comptabilité.
Def na comptabilité.
Ñu créé benn entreprise.
Ñu créé nag entreprise.
Di ko développé.
Di ko développé.
Formé nañu tey 25 femmes. Depuis 5 jours, 25 femmes yi ñu ngi fi di liggéey ci transformation fruits et légumes. Gis ngeen produit yi, du ma ci jàllaat, gis ngeen liñ fi présenté yëpp. Te loolu yëpp nag, bu ñu mënee ba koy def wala ñu am xalaat bi di ko def, yàgg nañ ko def. Kon de le DG Cheikh Ahmed Tidiane Ba moo ñu dooleel ba ñu mën ko def tey. Te nag ku santul Yàlla doo sant nit. Te ba mu fi nekkee ba tey, man de rëccuwuma lan laa doon ànd ak moom, ndax man dara ñoruma lu dul jigéen ñi avancé. Man ci développement rek laay dox. Waaw, autonomisation de la femme dafa war a am. Président Macky Sall nag liggéey fi lu xam ne dootul fay, muy ci jigéen ñi, muy ci si la jeunesse. Donc ñun li ci des rek mooy ku ñu pousse tuuti rek ñu dem, ndax ñiy former ñi ngi fi, 3FPT ngi fi, ANPEJ fu nekk mi ngi fi, ñuy former jigéen ñi, di former la jeunesse. Nan ñu jàppale ci jigéen ñi, jàppale ñu ci la jeunesse, ndax politique de développement moo am. Li ci des yëpp ay futilité, ay wax la. Jigéen ñi ku leen jàppal ñu nekkal la fi, jeunesse bi ku leen jàppal ñu nekkal la fi. Kon boog li ñu war a def mooy gestu jeunesse bi, gestu femmes yi, jàppale leen ba nga xam ne ku ci nekk la ngay wuti ji feneen, boo toogee sa kër liggéey ko mu mën laa jariñ.
Ñu financement jox leen.
Ñu financement jox leen.
Moo gën.
Moo gën.
C'est vrai.
Mu ne nag dëgg la.
Lii def ngeen formation bi.
Def ngeen formation bi.
Ko 10 000 personnes defee biir Médina.
Bu ko 10 000 personnes defee Médina.
Kan la ñuy jaay?
Lan la ñuy kan lañ koy jaay? Kuy jënd.
Donc il faut ñuy gëstu.
Il faut nag ñuy gëstu.
Def loolu.
Di def loolu.
Beneen bi mooy.
Mu ne bi ci des mooy.
Li ma gëm.
Li mu gëm.
Mooy il faut que ñu créer ay champion.
Il faut ñu créer ay champion.
Il faut ñu nangu suñu biir.
Il faut ñu nangu suñu biir.
Am ñoo xam ni.
Am ñoo xam ne.
Dañuy nekk milliardaire.
Dañuy nekk ay milliardaire.
Il faut ñu nangu.
Ah, il faut ñu nangu loolu nag.
Te loolu li koy indi mooy.
Loolu li koy indi mooy.
Li may wax nii nag.
Li muy wax nii.
Saa yi moo tax may wax.
Mu ne sa waay moo tax muy wax.
Parce que c'est un débat.
C'est un débat.
Man dama ko bind.
Moom da koo bind.
Gëwuma.
Gëmul.
Nano crédit.
Nano crédit.
Gëwuma ay financement 200 000.
Gëmul ay financement 200 000.
Ku ñu jox 200 000.
Ku ñu jox 200 000.
Nga gëstu gis facture courant.
Nga gëstu gis facture courant.
Moom ngay fayee courant.
Moom ngay fayee courant.
Dañoo wax dëgg.
Mu ne ñu waxante dëgg.
Li ma gëm.
Li mu gëm.
Mooy ñu créer ay champion.
Ñu créer ay champion d'abord.
Li ma waxoon sama programme mooy.
La mu waxoon ca programme mooy.
Nañu dem Corniche.
Nañu dem Corniche.
Sori na sax.
Sori na.
Nañ jël ñi journalistes yi taxaw.
Nañ jël journaliste yi taxaw.
Médina am.
Dak Médina.
Médina xawma lan.
Médina TV am.
Médina vert.
Médina vert am.
Médina rouge.
Médina rouge.
Médina orange.
Médina orange.
Pour man amul njëriñ.
Nee na amul njëriñ.
Xam nga lan laa gëm.
Mu ne li mu gëm.
Nañ jël ñii.
Nañ jël ñii.
Jox leen 1 milliard.
Jox leen 1 milliard.
Wala 100 millions.
Wala 100 millions.
Ñu jël ñeneen ñi.
Ñu jël ñeneen ñi.
Ñëw liggéey si biir.
Ñu ñëw liggéey ci biir.
Créer entreprise bu dëgër.
Ñu créer entreprise bu dëgër.
Biir Médina.
Biir Médina.
Loolu laa gën a gëm.
Mu ne loolu la gëm.
Ñu développé.
Ñu développé.
Ñi nekk ay salariés.
Ñi nekk ay salariés.
Bu ñu demee ba si biir.
Bu ñu demee ba ca biir.
Bu ñu dëgëree.
Bu ñu dëgëree.
Beru.
Ñu beru.
Créer leneen.
Créer nag leneen.
Li ñuy def nii.
Li ñuy def nii.
Amul njeexital.
Amul njeexital ci mbokk yi.
Bu ñu defee noonu menuisier yi.
Bu ñu defee noonu menuisier yi.
Kazalika.
Bazalika.
Ñu def noonu maçon yi.
Ñu def noonu maçon yi.
Créer entreprise yu mag.
Créer ay entreprise yu mag.
Donte kenn moo koy dirige.
Donte kenn nag moo koy jiite.
Loolu laa gën a gëm.
Mu ne loolu la gën a gëm.
Loolu.
Loolu.
Côté organisation bi.
Côté organisation bi la.
Leen junj rek.
Def leen ko junj.
Ñuy defaat dana bari torop. Fruits et légumes 25 yi njëkk rek ñoo koy def, mais 25 yi di ñëw mën na doon céréale parce que wut nañ ko ba pare, mën na doon savonnerie wut nañ ko ba pare, mën na doon teinture bio. Man nag li ma ëppal solo ci lépp mooy teinture bio bi, parce que teinture bio bi, xollitu soble yi ñuy sànni ci marché bi, bu ñu xamoon valeur bi lan la, ku nekk da nga wuti ji sa saaku fa kii ko wuti ji sa saaku for xollitu soble yi, xobu mango yi, xobu gerte tubaab, betterave, lu nekk rek mën nañ ko cuub cuub bu xam ne du am benn chimique. Te tubaab yi boobu la ñu soxla, ndax man def naa expérience bi def ko Dem salon de l'agriculture en France, moom moo njëkk a jeex ci marchandise bu mu xam ne yore woon naa ko, muy teinture bio bi. Mën nga si tëdd, mën nga ko fompoo, mën nga ko sol, mën nga ko def lu nekk te amul benn produit chimique. Lu dul li ñuy lekk la ñuy cuub ci yére yi ñi ni sol, te day génne couleur bu ne. Donc yamul fii bii ñu ñëw, ça dépend nag, mën na doon ci côté bu nekk. Même huilerie def nañ ko, élevage def nañ ko, agriculture mi ngi ci kanam, micro jardinage bi nga xam ne marché bi dafa cher. Kuñ ci jàngal micro jardinage, boo demee sa kër mu am espace, wala nga jël fii espace def ko at ay yaag ñi nga àndal ci table, da nga ci def bay pombiteer, soble, patate, navet, lépp lu xam ne mi ngi ci marché bi rek mën nga ko bay sa biir kër, dootoo jënd yu sew. Te boobu du am produit chimique. Loolu dafa du engrais bi du doon lu bari, moom mooy kii naturellement nga xam ne boo ko lekkee da nga am wér-gu-yaram, ndax dañu war a def dundee bayee, bayee dundee, loolu moo jaadu.
Beneen bi mooy.
Beneen bi mooy.
Affaire marché bi.
Affaire marché bi, le marché.
Parce que boo amee produit.
Boo amee produit.
Te amoo marché.
Amuloo nag marché.
Amoo foo ko jaayee.
Amoo foo ko jaayee.
Amul njëriñ.
Amul njëriñ.
Ah, dafa am suñu benn waay bu nekk opposition.
Am na benn waayam bu nekk opposition.
Loo xam ne dafa lu am solo la.
Mu ne lu am solo la.
Parce que ñun aussi dañuy positif.
Ñoom nag dañuy, bu ñu gisee lu am sariñ, dañ koy wax nag.
Aujourd'hui.
Mu ne léegi.
Boo jëlee comité CATB wala comité APR.
Boo jëlee comité CATB ba APR.
Wala suñu mouvement bi en général.
Wala sunu mouvement bi.
En général.
En général.
Ñaata nit la?
Ñaata nit la?
Ñaata nit la?
Cubb ñaata nit la?
Nga xayma ñaata?
Mën nga xayma ñaata?
Mën nañ mat au moins 5000.
Mën nañ mat 5000.
Li ñaata lay jar?
Mu ne lii lu muy jar? 400.
Jaay ko 3000 personnes, ñaata la?
Nga jaay ko 3000 personnes, ñaata la ci xaalis?
Ñaata la?
Ah.
Donc mën nga am Ku nekk benn benn famille, ku nekk nga jaay ko benn rek.
600 000 par. Ku ne benn benn famille nga am 600 000.
Li ma bëgg a junj foofu mooy.
La mu bëgg a junj nag mooy.
Ñun suñu biir.
Ñun suñu biir.
Mën nañu créer benn marché.
Mën nañu créer benn marché.
Boo xam ne mën nañu jaayante suñu.
Boo xam ne dañuy jaayante jëndante suñu biir.
Ki jaay kaani.
Kiy jaay kaani.
Xëy na amul ginaar.
Xëy na amul ginaar.
Ki jaay ginaar.
Kiy jaay ginaar.
Ko jox ki am kaani.
Mën na ko jox ki am kaani.
Loolu beneen réflexion.
Loolu beneen réflexion la.
Boo xam ni.
Boo xamante ne.
Organisé.
Buñ ko organisé.
Déggoon naa seen bu naan.
Dégg na seene bu naan.
Day def ay super super.
Day def super calebasse.
Yu mel noonu bu ñu ko organisé.
Ndey seene buñ ko organisé.
Ñëpp bokk si.
Ñëpp bokk super bi.
Économie boo xam ne.
Am na économie bi muy am.
Boo xam ne suñu biir.
Boo xam ne suñu biir.
Mën nañ ko doxal.
Mën nañ koo doxal.
Mën naa nekk ci biir groupe bi.
Moom mën naa ne ci groupe bi.
Xam ne lii am na.
Xam ne lii am na.
Mais mën nañu utiliser ay jumtukaay.
Ñu ay jumtuwaay yoo xam ne.
Ñëpp dinañ ko yëg.
Ñëpp dañ koy yëg.
Fa la ñuy jëndee.
Ñëpp fa la ñuy jëndee.
Bu boobaa.
Bu boobaa.
Am nañ ci xam-xam.
Ñun am nañ ci xam-xam.
Du xaalis lañuy.
Du xaalis la ñuy génne.
Am na nuñ koy defee.
Am na nuñ koy doxalee.
Ñëpp dinañu mën a jëriñu.
Ñëpp dinañ ci mën a jariñu.
Loolu aussi loo xam dañ koy gëstu.
Loolu nag dañ koy gëstuwaat.
Donc loolu ay junj la.
Loolu nag mbokk yi ay junj la.
Financement bi.
Financement bi.
Financement yi am na.
Financement yi am na.
FONGIP mi ngi fi.
FONGIP mi ngi fi.
ANPEJ mi ngi fi.
ANPEJ mi ngi fi.
DER mi ngi fi.
DER mi ngi fi.
DER mi ngi financé.
DER mi ngi financé.
C'est-à-dire que nag.
C'est nag mbokk yi dafa am.
Il faut ñu xam fa la ñuy jaar.
Il faut ñu xam yoon bi fan la ñuy jaar.
Te je vous assure que.
Mais mi ngi leen di garantil na.
Du affaire par parloo.
Du affaire par parloo.
Man gis naa fi ñu bëri ñoo xam ne.
Gis na ñu bari ñoo xam ne.
Convoqué nañ leen.
Convoqué nañ leen.
Te xamuñu kenn DER.
Te xamuñu kenn DER.
Loolu man gis naa ko.
Loolu moom gis na ko.
Atumaan sama jarbaat.
Atumaan jarbaatam.
Wutal man wutal naa ko rendez-vous.
Utal na ko rendez-vous.
Moom moo toog aw ma.
Moo toog.
Moom moo toog un jour rek.
Moo toog bés rek.
Benn secrétaire woo ko.
Benn secrétaire woo ko.
Amili dafa daal.
Amili même chose. Dafa toog rek ñu woo ko. Ne ko kaay.
Donc nit ñi bu ñu defee ne.
Nit ñi bu ñu yaakaar ni.
Structure yi ñu fi teg.
Bés yi ñu fi teg ci structure yi.
Ay par parloo def si.
Ay par parloo def cee am.
Ah kay mën na si am sax.
Mën na cee am sax.
Parce que kuy nguuru di si jaayu.
Kuy nguur nag da nga ciy jaayu.
Loolu kenn mënu si dara.
Ah, kuy xalam da nga cee jaayu nag. Kuy xalam da cee jaayu.
Mais.
Wante.
Am na loo xam ne.
Am na loo xam ne.
Boo ko defee.
Boo ko defee.
Mën na sotti.
Mën naa sotti.
Ñu sanc fi 67 comité lu kenn amul nag. Ñun waa Medina ak Cheikh Ahmed Tidiane Ba ñu sant fi 67 comité. Xam nga 67 comité boo ko amee, comité bu nekk ëmb lu mat 50 nit, boo ci amee 25 rek ci formation xaajul bay kii li ñamalaate la rek. Ñu mujj ko tiiree génne 25 comité. Biñ ko tiiree 25 comité bu ci nekk yabal nga nit, moo waral mbooloo mii tey toog ànd te ànd bi Comité, kenn ku nekk ci comité nga jóge, ñëw ñu boole leen, former leen. Comité ba nga jógee former leen, bu yàggee da nga dem former sa comité. Donc ñun noonu lañ ko fas yéene doxalee, te ku ñu former ba pare, ñun dañ lay jox financement. Du ñu former kenn nax ko. Si, parce que bëgg nañ dem nag ba nga xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy def formation bi, nekk ñu nekk ay formatrice comme la femme bi nga xam ne kii di dem partout au Sénégal, même en Europe, di former leen les jigéen ñi pour ñu mën cee gagner dara. Ndax képp kuy jàng rek, ñaan nga Yàlla doon ci maître.
Dak Medina.